Wax ñu daal lu toll ci at ak lu teg nguurug Sénégal lebul benn xaalis dugal ko ci réew mi mu jógee ci Banque mondiale ak FMI yu ni mel daal. Kon mu jàpp ni ñi fi nekk ñi ngi góorgóorlu te am nañ taxawaayu dëgër.
Waaw, am na solo soxna
Diouf.
Cheikh Diba, ministre bi nga xamante ni mi ngi yëngu ci wàllum xaalis.
Am na élément, xaar, baal ma, nee na am na élément, voilà, jox ma ko ñu dellusiwaat.
Depuis un an, le Sénégal n'a reçu aucun appui de ses partenaires, mais que nous restons debout. Si nous sommes debout, c'est parce que nous avons une administration financière debout. Je profite de l'occasion encore une fois pour féliciter tous ces vaillants soldats de nos finances publiques, à la tête desquels se trouve la Direction générale de la comptabilité publique, qui fait ce travail-là accompagnée par la douane, accompagnée par la Direction générale des impôts et toutes les autres administrations support. Félicitations encore une fois et ensemble pour relever les défis qui sont les nôtres.
Voilà, mi noonu kon Cheikh Diba moo yëkkati kàddu yooyu daal, Assane, kon di dalal xelu Sénégalais yi nga xam ne wala boog bërki démb dégg nañ ci ay nit yu génnoon di wax ay chiffres yu baree bari tolloog 1000 ak lu teg ci ay milliards ñu ne Sénégal leb na ko. Moom nag xamal nañu moom mi jiite finance ni amul benn dërëm bu jógee ci bànqaas yi ma la tuddal.
Waaw, am na solo soxna bu ministre Cheikh Diba, Yàlla dogal moom yaakaar naa ni li fiy dugg ci xaalis da koy xam, lu ñu am ci xaalis it da koy xam, ndax moo yore ministre boobu. Bu génnee wax lii, yaakaar naa ni kon loolu dina dalal xel. Ndax bët bu set am na ñoo xamante ni ñu ngi génn di wax, di xaw a jox seen wax ji crédibilité ba nga xaw leen a gëm. Ndax nit it yow sa xel rek nga yor te jàpp nga ne nit ki wërta mën a taxaw di wax ci lu mu xamul dara. Ci am mbooloo, ay soxnaam toog, ay doomam toog, ay mbokkam toog, ay am di jàmmam toog, muy wax nit ñi di ko seetaan, muy wax lu du dëgg. Moo tax bu nit waxee ci yu mel nii, boo gëmut 100% da nga am loo ci gëm. Mais bi Cheikh génnee, ñoom ñëpp Cheikh da leen a nappaaje, toog ci seen kaw, ñuy wéqu mu leen di seetaan.
Mu leen seetaan.
Waaw, ndax ñoom ñëpp buñ génnatee di wax ci mbirum chiffre, dinañ leen wax yéen moom maandu leen ci mbirum chiffre ndax du ngeen wax dëgg. Waaw, ndax xamuñ Ki jiite chiffre yi xam xaalis bi dugg ak yooyu, wax na leen buñ toogeek léegi.
Ndax ki jiite chiffre yi wax.
Te nag buñ toogeek léegi sax buñ fi leboon war naa mën a ne.
Buñ
Ndax waaw, ndax jamonoy Macky Sall heure bi fekk na leb bi weesu na fii, yàgg na. Mais nag ñii biñ ñëweet ñi ngi góorgóorlu di kocc koccal, te it ñi ngi fay ay bor. Kon nag te teewul réew maa ngi dox. Kon lii rek buñ si concentré woo te ñun ñëpp ñu dalandi tuuti.
Waaw.
Ñun ñëpp ñu doylu tuuti. Ñun ñëpp ñuy def lu ñu man, di def lu ñu man, di wax lu ñu xam, tey di liggéey.
Ok.
Bu baax a baax te jàppalante lu ñu man. Suñ ko dee def léegi tey réew mi dina weesu fii te duñ sonn.
Ok.
Te it ñu gën a concentré wu tuuti ci mbay mi ak càmm gi ak napp gi. Te it bañ a jël suñ lépp rek sëf ko waa bitim réew.
Ok.
Buñ ko sëfee waa bitim réew lépp rek mooy tax waa bitim réew buñ ñu meree, buñ téyee seen loxo ñu am ay jafe-jafe.
Ah, pourtant ñun ñoom lañ ñuy joxoñ loo de. Boo waxee sax ñu ne xoolal, gis nga pro buy tukki sax du dem ci tubaab yi. Air Afrique la bëgg, daa bëgg Afrique.
Waaw kay, léegi moo tax nag nii ñuy doxee nii son bu alhamdulilah rek buñ ñu góorgóorloo tuuti si mbay mi mu gën a dox, ceeb bi bay bene jeex na.
D'accord.
Ñun ñuy delluwaat si dugub ji. Yooyu yëpp buñ ko bayee fii rek incha allahu rabbi, bitim réew moom xaalis bañ fay jëlee li ñu siy defar mooy ay teer ak ay nangam ak ay nangam. Te gis nga gouvernement bi biñ ñëwee si mbirum négocier bi ba tey xam naa ci la. Gis nga coow li mu jur si chiffre, mbiru chiffre yii.
Waaw.
Gis naa Pape Malick Ndour leeral si ay leeral si ñi nga xamante ni ñoom lañ doon defarloo ay école. Ñu daal leen di fayoon lu ëpp. Nee na ñu war leen a jàll dugal leen si kaso bi, dugalul leen si kaso bi, te xam nañ ne ñooña kat ginnaaw li ñu leen waxal dëgg la, ay sàcc lañ, mais defuñu ko. Dañ leen yéen kat jamonoy Macky Sall ñu ngi leen doon defaral 10 école, te 10 école yi nangami milliards la. Kon dolliwaat leen si juróomi école, ñu d'accord ni dañ si dolli juróomi école. Mu ni loolu scandale la, dañ leen a waroon a tëj si kaso bi.
Loolu la Pape wax.
Waaw, ñii biñ ñëwee xool li ñu leen fay si 10 école, exemple ñun leen kat 10 école yii ñu leen fay si lii dafa ëpp, xaalis bi dafa ëpp ju yoon ki ko doon négocier mënu koo négocier. 10 école yi moom lii mënut a nekk. Ngeen leen kon man naa see dolliwaat yeneen juróomi école. Gouvernement bi nangul la ko. Nee na gouvernement bi warul ko nangul, dañ laa waroon dugal si kaso bi yàgg ko doon négocier.
Te gouvernement nee na ko dolli ma ci juróom.
Waaw.
Waaw, loolu kay baax na.
Ma ne ko nag bu fekkee ni yow ki nga xamante ni yow fayoon nga ko loola, keneen ñëw ni ko kii di lam la fayoon jaaduwut, ndax lii war nga si mën a am fukki école Waaw, moom si chiffre yi lay yëngu.
Ku wax loolu Pape Malick yaakaaru APR.
Moom moo ko doon Waaw, si lay yëngu, si chiffre lay liggéey.
Moom xam na chiffre moom. Ah déet Assane, ñaar ñoo xam chiffre mënut a ànd. Yow yaa wax ni léegi chiffre ku ci wax ku dul kii
Moo tax Cheikh Diba mii leeralam bi am solo.
Ah waaw.
Ndax man ma seetaanee Pape Djibi, ma seetaanee kii dafa am solo. Ndax day leeral te si lay liggéey. Xam nga ko xamante ni si chiffre lay liggéey, bu taxawee di wax si chiffre yi da nga koy gëm.
Kuy liggéey ci chiffre?
Pape Malick Ndour fa lay xëy de, fa lay xëy, si chiffre lañ koy fay.
Yow yaa ne woon néewi Touba yi lay wàññeek.
Moom mooy chiffre rek, chiffre moom mooy wàññi rek.
Ak ña juddoo Touba ñooñu lay.
De chiffre rek, chiffre rek.
Kanji sax ci chiffre yi.
Kañ nu nekk chiffre yi?
Day wàññi de.
Day wàññi.
Ah, day wàññi.
Ah waaw.
Kanji day wàññi, moom mii muy wàññi, may wàññi.
Waaw, léegi nag loolu lépp nag.
Chiffre yi bari na de, alaaj mi yor nay chiffre.
En tout cas daal moom di kii Cheikh Diba sortie bii mu def baax na, nay génn.
D'accord.
Léeg-léeg di leeral dana si am solo. Ndax gars yi moom bu ñu leen seetaanee rek dinañu sànq.
Jërëjëf alaaji Njoogu.